Waaye bokk na ci kéemtaan yi, walahul jawaaril munshaatu fil jawwi. Fil baxri bi ngi nii, waaye am na fil jawwi. Avion yi nga xam ni suñ borom moo kàttanal ña ko defar ak diisaayam nam toll, nga xalaat ci bu baax sëñ bi. Maanaam benn avion bi day mën a jël 250 nit wala 200 nit, da koy mën a jël. Kenn ku ci nekk say bagage danañ la may nga jël ci bagage lu mat 46 kilos yi ci yenn avion yi. Kenn ku nekk ci 200 yooyu, calculer 46 multiplié par 200. Ba pare ñu mayaat la bagage à main bi nga yor sa loxo ci biir avion bi 10 kilos. Yenn saa am ñu ko ëppal dem 12, 13 bi ngay gàddu ci biir avion bi. 46 yi mooy li nga def ci maal bi, li ngeen mën a dégg bokk. Su ko defee avion bi war a jóg naaw ci kaw. Kan moo téye avion boobu, sëriñ bi, ak la nekk ci biir lépp? Loolu doy na waar de. Waaw, ki def loolu nag, ndax jaadu nañu di ko bokkaale, sëñ bi? Ah, maam Cheikh, jaadu na rek ñu wutal kooku morom. Waaw, ndax jaaduwul kooku ñu jaamu ko, maam Cheikh? Kooku day jaamu na ñu déggal ko, topp ko, lépp lu ñu digal ñu def ko. Ah Ibrahima, waaw góor waay. Su ko defee borom bi tabaraka wa taala, walahul jawaari al munshaatu fi lbahri kal a'lam fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadibaan. Kullu man alayha faan. Nee na kullu man, lépp loo xam ne alayha mi ngi ci kaw suuf si, faanin, dafay raaf, dafay jeex takk ba jóg fi. Lépp rek, kullu. Nit ñi dañ fiy jóge ñoom ñëpp, montagne yi dañ fiy jóge ñoom ñëpp, taax yi, garab yi, léppay dem ba raaf ba jeex takk, mu nekk ab pàkk boo xam ne dara du ca ne, mu nekk ab terrain nii, dara nekk fa, du garab, du guy, du montagne, du doomu aadama ji taxaw, léppay jeex. Kullu man alayha fan. Te yenn saa yi nga dégg waaraatekat yi dañaa la ñetti kullu yii, dee leen ko bàyyi xel. Nee na ba ci njëkk mooy kullu man alayha faan. Nee na lépp lu nekk ci kaw suuf day jeex, lépp Yàlla da koy jël. Beneen ba mooy kullu nafsin dhaiqatul mawti. Nee na bépp bakkan danga mos dee. Beneen ba mooy kullu shay'in haalikun illa wajha. Lépp lëf, bépp mbir day jeex, day alku, day fiy jóg ba mu des borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ne kullu man alayha faan, lépp lu nekk ci kaw suuf day jeex. Wa yabqa, mu daal di des, wajhu rabbika, sa kanamu boroom, sa jëmmi boroom moo fay des, Yàlla rek. Zul jalaali, Yàlla ma nga xam ne mooy boroomu màgg, wal ikram, di boroomi teraanga, di ci teral bépp jullit, di ci teral képp ko dégg. Zul jalaali wal ikram, kooku mooy Yàlla. Muhammad, Yàlla daf ñuy jël kenn kenn. Bu tayee ñu ni diw faatu na, suba diw, suba diw, suba diw, bañ jeex tàkk. Malaaka bi nga xam ne moo daan ñëw di jël si ruu jaam yi day dem ba suñ borom ne ko: "Ana ko fi des?" Fekk borom bi xam na ko, waaye da koy laaj: "Ana ko des?" Mu ne ko: "Ñëpp jeex nañ ba mu des man ak yow Yàlla suñ borom ak waa Arash." Mu ne ko: "Na waa Arash ñëpp faatu." Faat ñoo ñëpp, malaaka yëpp faatu. Ku des? Yow Yàlla suñ borom ak man mii. Borom bi ne ko: "Lépp a fi jóg, kon faatal sa bopp." Malaaka ma faat boppam. Mu des kan? Suñ borom tabaraka wa taala. Yàlla suñ borom ci kattanam dana laajub laaj, mu ni: "Limanil mulkul yawma?" Maanaam buñ demee ba yawmal qiyaam, ñëpp ni tekk, ñëpp ni tekk, kenn du wax. Sun borom ni: "Limanil mulkul yawma?" Waaw, bisu tey bii ana kan mooy buur? Su ko defee ñi doon tuddee buur ci àdduna ñëpp dañ naan xiim, kenn du wax, kenn du sañ a yëkkati loxo. Bu dee sëriñ la woon ci àdduna du wax, Bu dee ndongo la woon du wax, bu dee ku amoon alal la du wax, bu dee ku ñàkk la it du wax. Li manil mulkul yow, ñépp a naan teg. Waaye su ko defee suñu borom daal di saña moom mi sañ a tontu daal di ne lillahi alwaahidi alqahar. Moom Yàlla moom képpay borom, mooy borom adduna ak alaaxira, di buur. Moom mooy ki not lépp di not ñépp, mooy alqahar, mooy borom tabaraka wa taala. Almulku yawma idin lillah. Keroog yawmal qiyaam nguur ga kenn ko fa am muy sun borom tabaraka wa taala. Wal amru yawma idin lillah. Nee na mbir yépp ëllëg yawmal qiyaam kenn koy moom muy sun borom tabaraka wa taala. Sëriñ bi kon kenn ko mooy Yàlla. Wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Zul jalali mooy boromuk màgg, wal ikram di boromuk teraanga, di ko teralee mboolem jullit ñi ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo ko topp moom borom bi tabaraka wa taala. Zul jalali wal ikram. Yàlla nañu borom bi teral ëllëg.